الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin Sayyidil awwalina wal axirin. Allahuma salli wa sallim wa barik ala nabiyina wa qudwatina wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokk yi ñuy déglu, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu gi Yàlla na leen fekk ci jàmm, waaye ñoo ngi ñaanal suñu ànd ak ñun ci kàddu yi ba ngeen mën koo dégg, di suñu rakk di Cherif, waaye ñoo ngi ñaanal it boroom kër gi nga xam ne moo yombalal lii ba ngeen mën a dégg kàddu yi nga xam ne dafay yëwénal seen diine. Kon ñoo ngi ànd ak yéen tey ci fiq, ci téere bu ñuy wax Asmawiya. Ñoo ngi ñëw nag ci tiim. Tiim lu yomb la, waaye lu jafe la suñu bari. Ñu bari sangu farata ak jàpp la ñu gën a mën tiim. Léegi nag nga déglu ànd ak man nan la ñuy tiime ak luy waral tiim. Mu ne faslun, li faram fàcce la. Atayammumu, tiim mooy lan? Tahaaratun turabiyatun, laabug suuf la. Xam nga jàpp ak sangu laabug ndox la, tiim nag laabug suuf la. Tiim tashtamilu, dafay ëmb ala masxil wajhi, si masaa bu xarkanam gi, wal yaddayni, ak ñaari loxo yi. Loolu mooy tiim, masaa sa xarkanam ak sa ñaari loxo. Kon bu fekkente ni danga jël sa loxo daal di dóor si suuf wala si xeeru tiim bi, da ngay jubal direct si sa xarkanam masaa ko, daal di ñëw si sa loxo daal di koy masaa ba si tënk yi, jógal ni allahu akbar. Loolu muy tiim. Mu ne wa sababuhu, li sabab nag nit ki tiim, li tax muy tiim, bi ci jëkk mooy faqdul maa i, ñàkk ndox, xaqiqatan, ci dëgg-dëgg, aw maa huwa, wala loo xam ne nii ñëw na fii xukmihi, ci atteem. Maanaam ñàkk na ndox, dañoo xëy robinet yi tëj, ñu xool duyuñu dara, ndox amut, ñu ne kon demal nga tiim. Léegi tiim mooy sa farata. Donte nit ki dafa amee janaba, mu xëy bëgg a sangu, gisul ndox, du ne damay xaar ba ndox am de, day dem tiim mu julli, ndax tiim mooy remplacer cangaayul farata, mooy remplacer li ñuy wax njàpp. Wala mu ne aw maa huwa, wala loo xam ne nii maa huwa moom dafay nekk fi xukmi yi, si àtteem, mislu comme an yakuna, mu nekk maahu ak moom minal maa si ndox. Maanaam am na ndox, waaye ndox moomu nag maa laa yàgg fii du ko doy, ndox moomu tuuti la, mu ragal ne bu ñu ko jàppee wala bu ñu ko sangoo nit ñi dinañu soxla ndox mu ñu naan, duñu ko am. Mu ne kon bu boobaa nañu tiim te bàyyi fa ndox ma, ndax ndox mi bariwut te buñ ko jàppee duñu am lu ñu naan. Moo tax mu ne mislu, lu mel ni an yakuna, mu nekk maahu ànd ak moom minal maa i si ndox, ndox moo xam ne nii maa laa yàgg fii doyu ko, aw maa un, wala ndox moo xam ne nii yaxaafu, day ragal ne bistimaalihi, su ko jëfandikoo, fa waata nafsihi, moom kat dana mën a lor boppam, aw fa waata manfaatin, wala dana mën a lor lu mu si mën a jariñoo, aw ziyaadata maradin, wala dana dolli feebaram. Maanaam nit ki nga ragal ne su ma laalee ndox mi day yokk sama feebar, su ma laalee ndox mi jëfandikoo ko, bu boobaa mën naa lor sama bopp. Bu boobaa ñu ne kon demal nga tiim. Aw ziyaadata maradin, wala dafa soj te bu njàppee si ndox mi sarax ndiku soj gi dana yokk, ñu ne kon demal nga tiim. Aw taaxuri bur ayin aw xuduusa maradin, wala sax Yéex ak dañ talu si feebar bi, maanaam su fekkente ni yaa ngi laal ndox mi, yow lii la dal dina yéex a dañ. Mooy amaana soj mi feeg yaa ngi laal ndox mi, soj mi dana yéex a wér, ñu ne kon demal nga tiim. Aw xuduusi maradin, wala ndox mi soo ko laalee dana la feebar, te yow xam nga ni booy laal ndox mi moo lay feebar, mu ne kon booba demal nga tiim. Mu ne wayu baaxu dees na daganal nag atayammumu tiim minal xadasi si asgar, si toj gu mag, wal ak si toj gu ndaw, wal akbari ak gu mag. Isa wujida, fekkente ni dañoo fekk nag sababu sababam, maanaam bu sabab amee bu boobaa dana dagan nga tiim si koo xam ne nii njàppam dafa toj, waaye dinañ daganal nit ki tiim si koo xam ne nii dafa amee janaba wala luy waral cangaayul farata. Fekk waaye nag sabab yi day am. Moo tax mu ne isa wujida, su fekkente ni am na sababu sababam lil maridi ñeel ki feebar, ki feebar te munte laal ndox mi te amee na janaba wala war naa jàpp, na tiim. Wal musaafir ak ki tukki, nga xam ne biir tukki bi amu si ndox, ndax nit ki mën naa nekk si tukki du am ndox, julli jot na, na tiim julli. Li kulli salaati ñeel bépp julli nag, waaye nag tiim gi da nga koy tiim ñeel julli gu nekk. Bu dee nag njàpp, xam nga mën ngaa jàpp julli si tisbaar, tàkkusaan jot sa njàpp tojul nga julli si tàkkusaan, timis jot sa njàpp tojul nga julli si timis si benn njàpp bi. Mais bu dee nag tiim nag moom loolu du ko man. Tiim moom julli gu nekk da nga koy tiimal. Su fekkente ni tiim mooy sa farata, bu julli tisbaar jotee da ngay tiim, boo jullee tisbaar pare tiim nga yàqu na. Bu timis bu tàkkusaan jotee da ngay tiimaat boo bëggee julli tàkkusaan, bu timis jotee da ngay tiimaat boo bëggee julli timis. Moo tax mu ne moom tiim da nga koy defal ñeel bépp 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 julli. Li kulli salaati ñeel bépp julli. Ma ni wali saxiixi alxaadiri, dina wér nag si ki nga xam ne dafa teew li salaatil janaazati si jullee néew, iza ta'ayyanat su ràññee, maanaam ki nga xam ne jullee néew moom teew na te moom farata tiim mooy farataam, boobaa day tiim bokk ci jullee néew gi. Bul ne rek aw ma njàpp du ma bokk ci ñi jullee néew gi, déedéet, day tiim. Comme que tiim mën naa remplacer kay njàpp si julli ak cangaay farata, booy jullee néew it te fekk ni mënoo jàpp, bu boobaa da ngay tiim. Moo tax mu ne wali saxiixi, mu ne wér na alxaadiri, wali saxiixi alxaadiri ñeel na ki wér te teew li salaatil janaazati ñeel julleeg tàgg mooy julleeg néew, wér na si moom mu julli te tiim, mu jullee néew tiim. Iza ta'ayyanat su fekkente ne ràññee na, bu dee ko xàmmee, bu ne ta'ayyanat ku ràññee nag mooy ku majeur. Wali fardi ak julli farata xayril jumaati lu dul nag juma, bi charte si chartu an yaxsha mu ragal fawaatal waxtu wi romb. Maanaam nit ki julli juma dafa jot, mu daal di ragal ne bu dawee di tiim wala muy wut ndox mu jàppe moom danañ ko raw, imaam bi dana julli ba pare, mu ne boobaa na dem tiim ànd ak imaam bi. Te loolu mën naa gaar nit, da ngay dawal oto bi wala ngay kii ba si yàgg te yaa ngi si waxtu julli juma, léegi nga ni man de juma ju ma jëkk a jot dinaa wàcc julli, nga dab juma. Léegi nag say problème mooy amoo ndox moo jàpp te sa njàpp toj na, te boo fa demee di dugg si kër yi di wuti ndox pour jàpp, da nga ñëw fekk imaam bi julli ba pare. Mu ne boobaa demal nga tiim nga julli juma. Moo tax mu ne wali fardin ñeel na farata xayril jumaati loo xam ne nii du juma, bi sarti si sartu an yaxsaamu ragal fa waatal waxti, maanaam faat waxtu wi.
Bistimaal yi maa i si jëfandikoo ndox. Mu ne wala yuiidu, du baamtu nag, du ko baamtu. Bi xilaafil janaazati, si loo xam ne nag wuute nag janaasa. Mu ne janaasa moom su fekkente ni moom daf koo jullee si tiim, léegi ñu koy julleewaat, moom du baamtu julli googu. Mu ne isaalam tata'ayyan, su fekkente ni moom ràññeewul. Wa fardil jumaati, mu ne faratay juma, walaw xasiya, doonte dafa ragal fawaatahu faatam. Faratay juma doonte dafa ragal faatam, am na téere yu wax ne da ngay dem nga jàppi nga julli juma. Am ñu ne déedéet, boo ragalee waxtu wi dem kay demal nga tiim nga ànd ak imam bi julli. Kon tiim dana remplacer njàpp, dana remplacer cangaay si def say farata. Ba booy julli jumaa sax, bu fekkente ni tiim mooy sa farata, boobaa da ngay tiim. Mu wuuteeg nag bii mu wax ne tiim du sa farata, waaye dangaa ñëw ragal ne imam bi bala ngaa jàpp bay ñëw dana pare, bu boobaa da ngay tiim dem ànd ak moom daal di julli, ndax da ngay ragal waxtu wi daal di lay romb. Mu ne wa saa'iri nawaafil, ak mboolem naafila yi. Mu ne mën ngaa julli tiim nag si mboolem naafila yi, mais mënoo koo julli nag si farata, si julli farata. Wa saa'iri nawaafili, ak mbooleem naafila yi, sunnaniha, ay sunnaam, wa mustahabaatiha, ak ay mustahabaatam. Léegi nag mu ñëw di la wax lan mooy yàq tiim. Mu ne wa yabtulu, dana yàq at tayammumu tiim, bi ma yabtulu bihi alwudu, li yàq njàpp, li yàq njàpp mooy yàq tiim. Wa bi wujudil maay, ak am ndox. Maanaam tey boo tiimoon ndox ñëw rek sa tiim yàqu na. Maanaam dangaa tiim di waaj a julli, ndox ñëw, léegi boobaa tiim gi yàqu na, da ngay dem nga jàppi. Masalan robinet bi dafa tëj, nga ñëw ubbi robinet bi amul ndox, nga xool fenn amul ndox, léegi nga ne xaaral ma tiim julli, ngay bëgg a tiim robinet bi xelli, mu ne boobaa tiim gi yàqu na. Wala nga tiim bay bëgg a kàbbar robinet bi xelli, boobaa tiim gi yàqu na, da ngay dem daal di jàpp daal di julli. Moo tax mu ne tiim li yàq njàpp moo koy yàq. Wa bi wujudil maa i, ak nga am ndox xabla salaati, bala ngaa julli. Boo tiimoon di waaj a julli ndox ñëw rek tiim ba yàqu na, da ngay dem jàppi. Illaa an yaxsa, lu dul mu ragal fawaatal waxti, génn waxtu wi, bistimaal yi, si jëfandikoo ndox mi. Loolu mën nañ ko xool si julli timis. Da nga tiim di waaj a julli timis, booba ndox amul woon, ngay waaj a julli timis, ndox daal di ñëw, waaye timis dafa gàtt, nga ragal ne su ma demee di root ndox di jàpp bay ñëwaat pour julli, waxtu wi damay raw. Bu boobaa kon ñu ne kon tiim boobu moom julli si. Waaye su la wéree ni nag yow waxtu wi du la raw, mën ngaa dem jàpp ba ñëw te waxtu wi du la raw, bu boobaa boo tiimee bëgg a julli, tiim nga yàqu na. Mais boo ragalee ni waxtu wi nag bu may dim di jàpp mën na maa raw rek, boobaa da ngay tiim, da ngay continuer sa tiim googu nga julli si. Moo tax mu ne illaa an yaxaafa, lu yaxsha, lu ni dafa ragal fawaatal waxtu wi, faat waxtu wi, bistimaal yi, si jëfandikoo ndox moomu. Mu ne wa iza raa, su gisee nag almaa a ndox, wa huwa moom fi salaati, mun fekk mi ngi si julli. Maanaam nit ki dafa tiim ba dugg si julli gi di julli, ndox ñëw, ñu ni ndox ñëw na te mi ngi si julli gi pareegul, mu ne julleem googu du yàqu de, na continuer julleem googu. Moo tax mu ne wa iza raa, su gisee almaa a ndox, wa huwa moom fi salaati, mi ngi si julli, lam tabtul, du yàq salaatuhu julleem. Léegi nag lan lay tiimee ak si lan la war a tiim ak lan moo dagana tiim, loolu mooy nekk suñu dars bii di ñëw incha allah. Su ko defee dañuy taxaw fii, suñu dars bii di ñëw nag Si lan nga mën a tiim ak lan nga mënut a tiim mooy suñu darsu bi di ñëw. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla dañu Yàlla defal dégg ak topp, may ñu wér ba ñu dellusiwaat ànd ak yéen si darsu fiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh